Conjointe moom ak son homologue, le premier ministre mauritanien El Mokhtar Ould Djay. Mu nekk visite de travail moom le premier ministre mauritanien war fi def 2 fan. Suba aussi war na ànd ak moom fële nga xam ne nag moo di ca Pout. Tey le premier ministre bi ñu ko laajee ci li nga xam ne nag moo di situation réew mi par rapport ak dette bi nga xam ni fekk nañ ko si ba di si tudd aussi li nga xam ne nag moo di mbirub restructuration, moom le premier ministre fi mu taxawoon daanaka fa la taxaw ba léegi, dàq na lépp loo xam ni mbirub restructuration la. Moom si sortie mu ngi xamal ni loolee du décision am, mais le premier ministre, le président Bassirou Diomaye Faye, loolu moo nekk décision am ak mboolem ñi nga xam ne nag ñoo di gouvernement bi, rawatina les autorités compétentes yëngatu ci li nga xam nag moo di wàllub finance. Moom ci kàddoom ba tey daal dinay pointer le doigt ñi nga xam ne nag ñoo di waa FMI, parce que jàpp na ni ñoom it seen responsabilité am na ci mbiru dette cachée bi, ndax à chaque fois dañ daan amal ay mission fii ci réew Sénégal di saytu. Mu mel ni rek ñoom it seen responsabilité am na ci li nga xam ne nag moo di mbirub dette cachée yi. Alors nan nga jàngatee sortie bi premier ministre Ousmane Sonko daa def nag tey jii ci bile conférence de presse bu mu doon amal ak naataangoom premier ministre bàyyi ko fële ca réew Mauritanie?
Oui, Mohamed Sylla, dégg nañ tey le premier ministre aw Ousmane Sonko. Nga gis ne benn taskatu xibaar nasaraan dafa jàkkaarloog moom, di wax ak moom par rapport ak si bor bi. Si lim koy laaj mooy jamono gi ndax mën ngeen wala mënatoo leen, wala da ngeen di bàyyi FMI mu ñëw jàppale leen, wala yéen a ngi seen position bi ngeen nekkoon boobu ak tey. Par rapport rek nag lii nasaraan si di wax Ousmane Sonko, mooy est-ce que da ngeen di woo FMI mu wàllu leen? Woo FMI mu wàllu leen mooy par rapport si mbirum maanaam restructuration bi ñuy wax. Nga xam ne buñ ca demee mooy da nga naan yow mënoo fay bor bi. Mooy yow bu la FMI jàppalewul du baax.
Du baax, oui.
Loolu nag buñ ca demoon, dafay nekk loo xam ne moo di mën nañ am politique fiscale bu restrictive, dem ca réduction wu déficit, maanaam déficit, dem ca wàllum diminution li nga xam ne moo di dépense publique yi, ñu mën a éliminer subvention yi nga xam ne état moo ngi koy def. Ñu mën te jëm ci hausse de impôts yi, ñu yokk impôts yi. Ñu mën a dem aussi ci licenciement administratif. Beneen bi mooy lii nasaraan si di laajte Ousmane Sonko, taskatu xibaar bi, ndax dañuy ànd ak FMI ñu def loolu. Mooy loolu boo ko Sénégal nangoon tey, mën nañ wax ne ay entreprise mën nañ ko privatiser. Lu mel ni Sonacos, lu mel ni Air Sénégal wala leneen ak leneen, mën nañ yooyee, mën nañ ko, maanaam entreprise publique et parapublique yëpp mën nañ ko maanaam privatiser. C'est-à-dire ñoom ñooy ñëw xool nañ ko cee doxalee. Beneen bi aussi mënoon nañ cee dem ci benn politique monétaire bu restrictive, augmenter coût crédit ya. Beneen bi mooy mën nañoo dem tey ci wàllum libération wu tot, maanaam secteur financier bi ci commerce intérieur yi. Jàppal ne tey par rapport ci maanaam restructuration bi ñuy woo, bu ci état bi demoon, mooy dans ce cas FMI mooy ñëw wax ko nan ngay doxalee.
Doxalee, oui.
Oui, bor bi ñu fi fekk metti na. Bor bi ñu fi fekk compliqué na. Si le leader bu Pastef Ousmane Sonko dégg nga li nga xam ne moo la wax nasaraan si, mooy pourtant lañ fi fekk yëpp tey li FMI bëggoon amul. Oui, bu amoon, ñu ne waa ja doon woote souveraineté. Bu amoon ñu ne waa ji nga xam ne newoon na mën na dem sans FMI. Bu amoon ñu ne waa ji nga xam ne tey da ne woon bu ñëwee soxlawul kenn, dina doxalal boppam ci réew mi. Waaye kooku bu ci àndoon rek ñu ne kon kàddu ga mu doon wax, kàddu anti système ba dañ na.
Dañ na, oui.
Mais malgré les difficultés, malgré li FMI bëggoon l'État du Sénégal defu ko, mais malgré bor bi bëri na, malgré les conditions pour ñu fay bor bi, c'est pas facile, mais jusqu'à maintenant dette bi c'est soutenable. C'est-à-dire mooy bor bi mën nañu koo fay.
Mën nañu ko fay, oui.
Yii nag ci dëkk yu mu amoon yu ne, FMI ngay jox. Mooy li ko nasaraan si di laaj. Nasaraan si da ko doon poser question ne ko est-ce que ba tey da ngeen nekkaat jébbalaat FMI ne ko mënuñoo fay?
Mënuñoo fay.
FMI xoolal anim goo ñu génnee ci guute gi. Anim gi ñuy génnee nag ci guute gi du l'état mooy teg politique pour génn ci guute gi, c'est-à-dire FMI mooy teg ay mbiram. Dindi subvention bi, privatiser. Bu ko neexee mu wàññi ñi nga xam ne ñoo ngi ci administration bi. C'est-à-dire yow ci réew ngay nekk nii rek, waaye yow doo teg politique bi tax ngay génne foofu.
Ousmane xamal nasaraan si lu yomb mooy oui, malgré tous les difficultés yi nga xam ne moom lañ fi fekk, taxul ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ministre bi yor wàllum finance, ministre bi yor wàllum économie et moom mi nga xam ne moo di le premier ministre, ñoom ñëpp nanguñu par rapport ak li FMI bëgg. Maanaam dette bi c'est soutenable. Et c'est pas facile. Oui, et pourtant FMI ñëwul. Oui, difficulté yi ñu am, nga dégg le leader di ko wax, mooy ba mu xewee ci Égypte wala xew ci yeneen. Dans les normes, FMI da cee dugal loxoom. Mais Sénégal dafa am politique boo xam ne leader yi combat boobu la ñu porté. Te dañoo bëgg a gars yi nekk ci guuta, ñu jéem a ñëw yëkkati. Te discours bi gars yi yëkkati woon, discours boobu la ñu bëgg mu baax. Moo tax nga dégg le leader ne ko Ousmane ne ko: oui, lu jig njaak ñooy njaak.
Ñooy njaak, oui.
Dans les normes, fa ñu toll woon ak Égypte fa la ñu war a toll. Waruñu woon toll ci wàllum ay maanaam ay restructuration, wala ñu toll naan ay Cheikh Diba ñu naan ñoo ngi négocier li nga xam ne moo di dette bi. FMI par rapport ak lii nga xam ne état ñun dund nañ ko. Te moom mu am ci part de responsabilité, parce que moo ngi doon saytu. Moo ngi doon saytu. Doone moom Macky Sall nguuram dañ laa duut durant année yooyu yëpp. Oui, nga seetlu ne pourtant def na ko ci Égypte. Oui, nga seetlu ne pourtant nguur gu bees ñëw na, malgré les difficultés, tenir nañu kii langage de vérité. Te joxe nañ garantie yi tax ngeen war a ñëw accompagner leen. Mais benn yéen a ngi xaar par rapport ak ñu ñëw ci wàllu maanaam restructuration bi ngeen xam ne moom ngeen wax. Mais beneen bi aussi yéen a ngi jéem a yéexal mbir ma. Mais léegi xam nga lu ci exceptionnel? Ñëwuñu. Bor baa ngi tege foofu ba tey.
Accompagner.
Maanaam accompagner wuñu. Taxul ne accompagner ñu taxaw na l'État du Sénégal moo ngi góorgóorlu. Am ci mbirum APE lu toll ci 1779 milliards de francs CFA ci sous régional bi. Léegi bor bi c'est soutenable. C'est-à-dire mooy à travers le plan de redressement, l'État du Sénégal moo ngi réussir di mën a financer ay projets. Oui, warul woon am. À travers que le fait que ñu yëkkati yenn yi ci taxes yi ni mel, l'État moo ngi tax di fay boram nànk, waaye di def li nga xam ne moo di liggéeyam. C'est-à-dire tey da ngay déglu ne mooy politique ba ñu nekkoon démb ñoo ngi fa ba tey. Mooy dañu moom suñu bopp. Du ay FMI, du feneen ak feneen ñoo ñëw dikke ñu politique bi nga xam ne moom la ñuy def. Et pourtant beneen réew bu meloon nii, bu FMI banque ay loxam, da nga doon bàyyi FMI ñëw doxal la. FMI nag lu mu doon xaar, da doon xaar ne xaaral gars yi moom dañuy woote anti système, gars yi moom dañ ne buñ ñëwee nangam. Ñu ne dañuy bàyyi réew mi ba réew mi lot ba ñu sonn, ñu ñëw jàpp si.
Lu ñoo def restructuration.
Waaw, loolu nag bu ñu ko defoon mooy jàppal ne la Ousmane doon wax, la Diomaye doon wax mooy mënul nekk kon. Léegi nag malgré banque nañ ñoom ñëpp seen loxo. Et pourtant gars yi ngi teg ay pas. Loolu lu mu lay wan? Kon am nga nguur goo xam ne malgré difficulté yëpp, pourtant ñoo ngi jéem a redresser réew ma. Parfois nga doon dégg gars yi naan kañ ngeen di tabax, kañ ngeen di tabax. Mais par rapport ak ces projets ci financement yooyu nga ko doon xaar. Mais ak plan de redressement, taxu ne yaa ngi réussir. Kon lan ngay soxla FMI? Bu nekkee ne yaa ngi wàññi sa dund. Bu nekkee ne indemnité de logement yaa ngi koy def li nga xam ne moo di 100 000. Bu nekkee ne les enseignants yaa ngi leen di jàppale. Bu nekkee ne yaa ngi jàppale li nga xam ne moo di ñii bay. Et bu nekkee ne am nga yeneen moyen, beneen voies et moyens yoo xam ne mën nga faa jaar, au moins am koppar pour mën a doxal sa réew. Oui, kon jarul ngay jébbal sa bopp li nga xam ne moo di réew. Te leen laay si nattee mooy kon ñun am nañ leader boo xam ne gëm na ne lu mu metti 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 du ñu bàyyi nasaraan si ñëw du ñu génne. Te bu nasaraan si ñëwee si guuta la lay gën a dugal.
Oui, ndax loolu bu ko defee dina la forcer nga wàññi say salaire ak yooyu.
Oui, loolu la lay wax ne ay FMI amul njëriñ.
Oui, ak licenciement yi aussi dina gën a bëri.
Lii mooy lii da lay wax ne ay FMI amul njëriñ. C'est-à-dire FMI du la jàppale. Day bàyyi nit koo xam ne am nay bor yu bari mu ñëw jox la, pour nga gën a amaat bor suba di ko fay. C'est-à-dire FMI li mu bëgg a dund ak ñun mooy fayee ko fay bor. Beneen bi, FMI li mu bëggoon dund ak nguur gi par rapport ak li ngay wax noonu, mooy yi fi bawol bawol yi di def. Mooy état réew mi am na jafe-jafe, dara baaxul. Léegi yow am nga say matériel, da ngay ñëw wanteer ko. Boo da ngay gis parfois nit banque dem ca bawol bawol ba, luy jar 10 000 nga jaay ko 2000 parce que da ngaa soxla.
Ñoom nag li ñu bëggoon mooy suñu réew mii ñu jël bépp bërëb, ñu privatiser ko. Beneen bi mooy ñoom ñooy xool lan lañ fay def, maanaam yow amoo ndogal. Mooy suba l'État du Sénégal, par rapport ak si subvention bi nga xam ne moo ngi koy def si courant bi, dañ naan la da nga koy arrêté. Dañ naan la suba par rapport ak subvention bi nga xam ne yaa ngi koy def si gerte bi. Xam nga 200, état ko yóbbu 305 parce que dafa am lu mu ci dugal. Loolu da nga koy arrêté. Muy suba par rapport ak ñi nekk ci administration bi, mën nañ laa wax ne la wàññil ñenn ñi. Beneen bi, mën nañ laa wax lu mel ni tey si bërëbu liggéeyukaay yenn yi, public ak parapublic yëpp yu ci bëri, ñu ne la dañ koy privatiser. C'est-à-dire ñoom ñooy wax politique bañ fay teg. Wala ñooy andi ñeneen ne leen kaay leen ngeen doxal réew moom. Mooy day dem yow ba yow li nga moom sa bopp, dañ naan la yow mënatoo koo doxal, foog ñu woowu ji ñeneen. C'est-à-dire moom jàppalew la. Mais dalay bàyyi nga nekk ci guuta, mu ñëw gën laa duggal ci guuta gi. Léegi nag Yàllaa ñu may ñu am nguur goo xam ne teg nañ ce qu'on appelle le plan de redressement. Plan de redressement boo xam ne buñ koy teg, bu FMI ñëwoon fi mu bëgg a jaar pour jàppale la nga génn, yow jaar nga feneen. C'est-à-dire tey daa xool say employé.
Wàññi woo say salaire.
Wàññi woo say salaire. Yaa ngi wàññi li nga xam ne moo di dund bi. Yaa ngi jël ay enseignants. Te sa salaire yaa ngi koy fay en temps réel. Beneen bi mooy yaa ngi mën a financer ay hôpital ak li nga xam ne moo di ay tali ak yeneen. Li ko waral mooy le plan de redressement. C'est-à-dire mooy tey am nañ nguur goo xam ne FMI boo xoolee FMI day guddal jël.
Wallaahi.
Maanaam boobu ak tey ñuy waxtaan ak moom di dem ak ñoom mu ñuy pamti pamtee det kese am na am amul. Da ngay seetlu ne day guddal jël. Danaan xaaral ma xool ñii si ñaata temps lañ leen war a mën a may ngir ñu mën a génn si li ni mel. Heureusement aussi ba am nañ peuple boo xam ne comprendre nañ. Ba bi nga xam ne woote nañ diaspora bon ñu génne lu mat 450 milliards. Te FMI lenn rek ndam la nasaraan si. Lenn rek ndam la mooy ñi ñu andi tële nañ, mënuñu, ñu woote wàllu. Te am nañ nguur goo xam ne ba tey wootewul wàllu.
Loolu moo nekkoon seen stratégie.
Loolu moo nekk stratégie bi. Te stratégie boobu buñ ko andi woon, mooy kon discours bi ñu doon jaay les Sénégalais amul. Et heureusement que am nañ benn leader bu mel ni Ousmane. Kaddu démb mooy kaddu tayam. Et heureusement aussi ba am nañ peuple boo xam ne mature nañ. Ba xam nañ ne ñoom ñoo war a accompagner li nga xam ne moo di l'État. Dans ce cas kon nasaraan si question ba mu doon laajte mooy ndax mënati ngeen. La mu doon laajte mooy ndax doo leen woow ji FMI. Li mu doon laaj mooy ndax seen discours démb dafa nekk seen discours tey ba tey. Ndax fi ñu toll nii mën ngeen dox réew ma. Ousmane nee na la nasaraan soos ak ñi toog di xaar ñëpp. Mooy malgré tous les difficultés yi ngeen xam ngeen gis ngeen ko, et pourtant ñoo ngi redresser réew mi. Léegi nag suba FMI moo ca nar a am musiba. Mooy benn, da ngaa yaakaaroon ne kii day loot pour nga ñëw jàppale ko. Kii sonnul te mu ngi cee jéem a génn. Ñaareel, à travers ce plan de redressement, boo toogee ba nguur gi mën a redresser réew mi. Ba ñu nee Sénégal, xam nga Sénégal da doon raam. Ousmane def na de telle sorte que teg nañ benn tànk bi di soox. Mais boo xoolaatee ba tànk boobu wér, beneen tànk bu wér ba ñu dox. Maanaam ñu mën a lijjanti di fay suñu bor.
Tegu si raay.
Réew ma di dem te FMI ñëwul. Mooy FMI suba dafay am musiba bu rëy. Parce que xam nga luy xew? Yeneen réewu Afrique yëpp dañu naan waaw kon est-ce que du ñu dem jëli ji modèle plan de redressement Bu Sénégal.
bu Sénégal. Oui, redressement boobu tax na ñu économiser 960 milliards.
Waaw, léegi nag redressement bi tax na nga économiser 960 milliards par rapport ak si taxes yi ni mel, day tax nga mën cee def lool. Léegi loo ci mën? Ñoom nga doon xaar pour tabax. Pourtant yaa ngi tabax ci école. Ñoom nga doon xaar pour tabax hôpital. Pourtant yaa ngi koy tabax. Et pourtant waroo ko woon def. Kon am nañ nguur goo xam ne discours démbam mooy discours tayam par rapport ak ci li mu doon jaay. Génie politique bi moo ngi fi. Am nañ ay stratégie, maanaam am nañ ay niches yoo xam ne bu ñu fa jaaree mën nañ faa collecté wu xaalis. Et heureusement aussi nga am peuple boo xam ne conscient na. Lii boo ko amee da nga koy réussir. Mooy dans ce cas nasaraan si la mu doon xaar. Ousmane ne woy wàllu mënatuñu. Wàllu amu fa te fa ñu nekkoon démb ña fa ba tey.
Oui, même aussi responsabilité FMI joxoñ na si baaraam tuuma parce que pendant 12 ans ñu ngi nekkoon ak régime ki nga xam ne nag moo di Macky Sall, doon ko accompagner, di ko garantir aussi si yenn financement yi nga xam ne ñu ngi doon def. 2025 wala 2024 beneen nguur am ñu ñuy xamal ni am na koppar goo xam ni daanaka lépp nañ ko ci ndoddu Sénégalais yi te yëguñu ko, jaarul ci li nga xam ne nag moo di circuit bu mu waroon jaar, rawatina fële ci Assemblée nationale. Donc foofu it responsabilité FMI moom la premier ministre joxoñ na ko.
Moo ji nga FMI. Ñu baal, mais bu yàggee dama naan dañ ñoo yeb.
Parce que lu ñu wax dette cachée, dette cachée, heureusement ba Ousmane Sonko kàddu démb mooy kàddum tayam. Nee na leen mënoo leen ci mbirum politique lépp alal gi ni mel ba pare ngeen bëgg a dem. Kon Ousmane nekkul ci li Diomaye ne. Jub, jubal, jubanti. Ñu luuba alalu réew mi, yat bi day dal seen kaw, te tey waxaat na ko. Si loolu bu weesoo, FMI mënuñu fi woon ñëw heure saa su ne ñu ñëw fi, ñu leen di naxee lool. FMI mënu woon tax un bon jour ñu ne ñu ñoo xam ne ñoom ñun ñoo leen wax ne dette cachée am na. Ba ñoom ñu naan bor gi ni mel ba suñu ko gis. Mais wii xam nga foofu moo lay wax ne FMI parfois aussi complice la. Ñoom nee nañ bor bi mësuñu koo gis, nee nañ dañ leen nax. Mais maanaam Égypte bi mu dundee yi ni mel, wala seen yos ba mu gënee sax compliqué que suñu bos. Mais dañoo dem jàpp ci réew yooyu.
Oui, ñoom nee na mënuñu abandonné équipe bu nekk dëkk bu nekk situation bi, te jusqu'à présent accompagné wuñu Sénégal.
Non, ñoom kay fi ñu toll nii dañoo bëgg oui, parce que nag du loolu. Dafa am benn leader boo xam ne dafa am discours bu mu tenir. Ci nga la Thomas Sankara doon yëkkati ca wàllum bor ba moo nekk fii ba tey. Parce que FMI mënu fi nekk booba ak tey. Li Yàlla xam doy na. Beneen bi, FMI depuis quand mu ngi ñuy dawloo?
Yàgg na.
Te pourtant Ousmane wax na ko bi mu dalee yeneen dëkk, ñoom dañoo ñëw jàpp ci équipe maanaam dëkk boobu.
Accompagner leen.
Waaye léegi ñoom lan moo tax booba ak tey te ñun garantie yiñ la jox mooy malgré fekk ñu fi du dara lu baax, mais tenir nañ la langage de vérité, transparence am na, bonne gouvernance semblé na am. Et pourtant gis nga nguur gi di teg yenn paa bi. Et boobu ak tey ñëw yaa ngi ñu wër-wërloo. Moo tax li Ousmane Sonko wax dëgg la, dañ cee am part de responsabilité. Maintenant li ñuy xaar mooy est-ce que réellement discours um Ousmane dina changer, du mës a changer? Oui, à moins que les Sénégalais accompagnent leen, à moins que ñu mën a def feneen la. Mais gis nga boobu ak tey FMI ñëwul. Waa ji am na code 10.
Oui, ba léegi mi ngi doxal.
Ca naare. Après maanaam l'épargne yi ñu def yëpp, plus de 1176 ou 79 milliards. Kon jàppal ne koppar la. Te boo xoolee FMI Côte d'Ivoire la fi jox, li mu fi jox xaajul bay mat lool. Guinée Bissau la gën a néew li mu jox ci 3 milliards la ko jox.
Loolu mu taxul réew développé.
Mais est-ce que boobu ak tey taxul ne l'État moo ngi teg ay pas? Kon na Sénégalais jàpp leen. FMI am na ci part de responsabilité. FMI bu nekkoon beneen réew mu taxaw ca. Mais FMI lenn lay xaar Ousmane ne mënuma. Kaay leen ngeen wallu ma. Ñu ñëw jëm laa nootaat. Ousmane nag noot boobu lay bañ. Moo tax neexul ba neexul jàmbaar. Maanaam réew mi waruñu woon toll foo xam ne dañ fay wàññi dund. Réew mi waruñu woon toll foo xam ne dañ fay wàññi li nga xam ne moo di essence. Réew mi waru woon toll foo xam ne dañ fay wàññi courant. Réew mi waruñu woon toll fu ñu naan indemnité de logement dañ ko war a def 100 000. Réew mi waru woon toll foo xam ne benn xeer dañ ko fay samp pour yëkkati. Réew mi waru woon foo toll foo xam ne l'État dina ne damay jënd 450 milliards ci gerte. Et pourtant malgré les difficultés yi nga xam ne l'État fekk na ko fi, taxul ne teg na pas yi ni mel. Nañu bàyyi ne FMI toog fi mu toog ba ci kanam. Bu xoolee ba gars yi dette bi xam nga maanaam c'est soutenable. Nañu bàyyi ba Sénégal jéem a génn si li bu si génnee. Yeneen réewu Afrique yëpp dañu naan kaay la ñu dem jëli ji modèle économique gu Sénégal, te ëllëg FMI dina xam ne dootul dara.
Te jusqu'à présent ñoom it ñu ngi ci layam layam ba léegi.
Léegi nag boo taxawul layam layam ñoo ngi ca, doo leen xaar te nga sa plan de redressement yaa ngi ca.
Ndax 2025 ñun annoncé woon programme bu bees pour ñu accompagner Sénégal, mais un an après jusqu'à présent.
Mais si la booba ak tey moo ngi dem. Est-ce que taxul ne ñoo ngi fay?
Déet, ñu ngi fay moom, salaire yaa ngi génn.
Est-ce que tax na Sénégal am difficulté? Jàmbaar, dama ne la ñii Ousmane ak ñi mu àndal, devoir surprise nga leen jox ñu am 15 sur 20. Boo leen joxee devoir préparé, ñaata ñu am?
10 sur 10.
Ñi ne naan la non, ñii dañ naan la ay daggkatu duuti lañ. Dañ naan la ñii duñ ay homme d'état. Ñu naan la ñii tukkiw ñu et pourtant génnuñu, demuñu fenn. Si réew mi rek ñoo ngi koy lijjanti. Moo tax les Sénégalais war a conscient, xam ne dañoo war a fay impôt. Moo tax les Sénégalais war a comprendre ne mooy taxe bi dañ ko war a def. Et moo tax les Sénégalais comprendre ne dañoo war a jël li ñu naan ci diaspora bond yi ñu lancé woon, Sénégalais gën leen accompagner. Woy walloo lañ doon xaar, woy walloo amu ca. Léegi kay li am mooy gars yi fan la ñu jaar ba mën a réussir li ñu mel. Mais parce que am na benn jëmm Bu ñuy wax Ousmane, rigueur, transparence, bonne gouvernance, souveraineté, waaye fa mu nekkoon démb fa la nekk ba tey. Et tant que moo ngi ànd ak peuple bi, bis dina ñëw ñu wan Afrique ne ñun mën nañ, maanaam ñu yeneen réew yi mënul. À moins que ne Sénégalais bañ a yàkkamti pare accompagner leen.
Exactement. Alors Daouda, dañuy ñëw ci wàllub.